Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun saa su nekk ci yenn ci ay mbir yu doy waar yu nga xamante ni nag fii ci biir réew mi lay xew. Ñun itam ci gëstu yi ñuy gëstu ba am ci ay information, ñëw faram-fàccee leen ko. Lii nag, mbokk yi, ñu ngi ko doon àttee ci tribunal bu Thiès, ñeel nag mbirum sàkku ci benn soxna boo xamante ni dafa am boroom kër. Waaye daal moom daal boroom këram moo ko doon sax boole ak ay yeneen góor ngir ñu koy tëddee. Waaye tamit après daal moom boroom këram di jël la nga xamante ni moo doon génn ci góor yi koy tëddee ngir nag ay mbiru bu xaaba ak yooyu. Loolu nag mi ngi xewee ci dëkk buñ naan Caay. Caay di ab dëkk bu nga xamante ni mi ngi ci département bu Tivaouane. Bu ñu sukkandiku nag ci xibaar yi, mbir mi mi ngi amoon depuis atum 2022 boobu nag nga xam ni moom soxna si boroom këram di ab sëriñ, waaye tamit nag mën na loolu fréquenté ay buxaaba. Loolu nag moo dem ba itam nag boroom këram daal mu mel ni ku ñu xërtal ci itam nag def ay pratiques yu nga xamante ni xam naa nag après mbirum sacrifice ak yooyu rek ci lay daal di mujj. Li xibaar yi xam ne nag moo di boroom këram bii di wëkki turu M Meng, moom moo daal di jël ñaar ci ay xale yu góor yoo xamante ni ñu ngi dëkk ci biir dëkk bi, muy village bi di Caay. Moom nag ñaari xale yu góor yooyu, xibaar yi nee na kenn ci ñoom mi ngi wëkki turu M Sow, waaye tamit keneen ki tamit di wëkki turu Iña. Moom waa gi nag di M Meng doon forcé M Sow ak Iña ngir ñuy tëddee ak soxnaam. Xam nga loolu tey ji, mbokk yi, xel du ko nangu, waaye nag am na ci anam bu nga xamante ni noonu la ko doon defee, moom mi nga xamante ni moom moo di boroom këram bii di M Meng. Ndax moom soxna si, li xibaar yi xamle moo di boroom këram dafa doon génnee paaka, jël ñaari xale yu góor yi tëj leen ci biir néeg bi, ne leen tëddee leen ko, maanaam yegg leen ci kawam. Ndax xibaar yi nee na pour faire fortune, selon les indications de son marabout, M Meng avait minutieusement choisi deux garçons de sa localité, M Sow et Igna, pour les contraindre à entretenir des relations sexuelles avec sa femme. Kon loolu xibaar yi ñoom ñoo ko firnde. Waaye tamit nag yoroon la nga xamante ni moom moo di ngànnaay. Bu paree nag moom M Meng bu gisee ni nag ñooñu sekk nañu ak soxnaam ba daal di yegg, maanaam ba daal di daanu, mu récupérer nag la nga xamante ni moom moo di ndox moomu di génn ci ñoom nag, mu utiliser ko nag ngir ay rituel yoo xamante ni rituel mystique la. Waaye nag mu am ci nag keneen koo xamante ni nee nañu mi ngi wokki turu P6, moom itam dëkk ci biir gox bi nga xamante ni moom moo di Caay. Moom tamit nee nañu mu yëg la nga xamante ni moom moo di mbir moomu noonu. Ci la ñëwee dem ca kër ga nga xamante ni fa la mbir mi am, pour moom itam mu jot wàllam. Xam nga, nga dëkk ci dëkk, nga dégg ay xale yu góor naan kat M Meng mii léegi daal day woo ay góor ngir ñu sekk ak soxnaam. Loolu nag bu dee amul koo xamante ni am na retenue, xam na itam nag jikko yu baax, da ciy dem moom itam. Loolu nag moo waral daal xibaar yi nee na quand le nommé P6 a appris les faits, il s'est rendu au domicile du couple pour prendre sa part du gâteau sous peine de rendre public ses pratiques obscènes. Maanaam daal moom ci la dem nag ngir itam nag jot wàllam ci li nga xamante ni daal jégg na ko ci kër googu te M Meng di forcer ay góor di sëy soxnaam. Xibaar yi ne nag ki noonu daal la moom mi nga xamante ni moom moo di M Meng ñëw daal di itam nag forcé waat soxnaam, ne ko par la force da ngay sekk ak ki nga xamante ni moom moo di P6. Soxna si nag loolu dem ba commencé koo naqari. Loolu itam nag dem daal ba commencé metti, ndax xam nga nag nga nekk jigéen, nga am borom kër, sa borom kër yamul ci itam nag yegg sa kaw, waaye daal di woo yeneen ci ay góor ngir ñu ñëw yegg sa kaw. Loolu nag bu yàggee mën na dem sax ba jural la ay feebar. Mbokk yi, loolu nag moo tax daal ci décembre 2022 moom mi nga xamante ni nag moom moo di M Niang dem déposer plainte fële nga xamante ni nag moom moo di Thiès, section recherche bu Thiès. Ndax nee nañu en décembre 2022, la dame M Niang est allée déposer une plainte à la section recherche de Thiès contre son époux et contre P6, M Sow et I Niang. Maanaam daal moom bi mu déposé plainte nag, yemul ci borom këram bii di M Meng, yemul ci itam nag seen dëkkandoo bii di P6, waaye tamit M Sow ak I Niang, ñoom ñépp daal nekk nañ nag ñu nga xamante ni tey jii kat soxna si daf leen daal di boole ci plainte bii kat, jàpp ni ñoom ñépp dañoo booloo woon ngir daal di yegg ci kawam. Mbokk yi, biñ ko dégloo moom mi nga xamante ni moom moo di waa gi daal, wala itam nag soxna si, biñ ko dégloo neen daal mois de septembre 2022 ci nag la ka nga xamante ni moom moo di boroom këram commencé mbir moomu, waaye tamit sax di ko forcer di génne paaka ngir sekk ak moom. Xam nga sa boroom kër nga xam ni kii moo la takk ci faratas Yàlla sunna Muhammad, mu takk la ba pare nag, au lieu que mu ngeen war a ànd ci bànneex, waaye daal finalement moom boroom kër bi dafay génnee lii di paaka ngir yegg seen kaw. Après nag biñ ko dégloo ba pare nag, ci lañ daal di interpeller xale bu góor bii di M Sow, I Niang, nga xamante ni sax ñoom moom reconnaître nañu la nga xamante ni moom moo di les faits. Ñoom bi ñu leen jàppee, ñoom muy ñaari xale yu góor yi di M Sow ak I Niang, ñoom weddiwuñu benn yoon la nga xamante ni moom moo di li leen di toppee. Waaye nag ka nga xamante ni moom moo di P6 nag, moom nee na moom dem naa fa, waaye li nit ñi xalaat yóbbu ma fa. Ndax nee na moom la ko yóbbu ca kër ga rek moo di daal dafa demoon foofu rek gannaaw bu mu déggee la nga xamante ni nag moom moo di rumeur yu ñaaw yooyu noonu am ci biir kër gi nag, ci la itam nag jël décision daal ne kon na dem yedd ki nga xamante ni moom moo di M Meng ngir bàyyi pratique yu ñaaw yi nga xamante ni mu ngi koy def. Moom loolu la wax, ndax nee nañu interrogé par le waaw, interrogé après les arrestations, M Sow et I Niang ont reconnu les faits alors que P6 a tout nié en prétextant s'être rendu la nuit au domicile du couple pour leur prodiguer des conseils puisqu'il était au courant des mauvaises pratiques de M Meng sur son épouse. Kon daal moom nee na maanaam li ko fa yóbboon rek moo di dem waxtaan ak ñoom ngir nag ñaax ka nga xamante ni moom moo di kii di M Meng. Bi loolu amee nag, ñoom ñeent ñëpp lañ jàpp, placé su mandat de dépôt, mu di M Meng, M Sow, I Niang ak P6. Ñoom ñëpp nag lañu itam nag daal di placé su mandat de dépôt. Waaye tamit nag mu am ci daal ñeneen ñaar ñu nga xamante ni daal ñoom dañ leen a itam nag bàyyi woon. Waaw, dañ leen a bàyyi woon. Moo tax na ngeen itam daal nag par la suite M Sow et I Niang ont été libérés parce que étant considérés comme des victimes. Maanaam ñoom daal dañoo jàpp ne que rek ñooñu ay victimes lañu, ndax ñoom ay xale yu góor lañu, duñu ay xale yu mag. Moom M Sow ak I Niang, ndax ñoom nee nañu waa ji daf leen doon forcer génne paaka pour ñu sekk ak ka nga xamante ni moom moo di soxna si. Te sax ci seen biir am na ci koo xamante ni nee nañu jarbaatu soxna si la, maanaam yaayam ak soxna si ñoo bokk ndey ak baay. Mais moom M Meng nag xoolul woon loolu. Mais loolu nag moo taxoon le 24 mars bi ci kanamu attekat bi nga xamante ni moo nekk foofee ne ca tribunal bu grande instance bu Thiès, moom mii di borom këru soxna si nag di M Meng nag daal di weddi lépp. Moom daal jàpp na ni tey jii li ñuy wax yépp moom loolu daf koy itam nag jàppe daal comme ay xiini xaana, ndax daal nee na nag moom naka la nit mën a nangoo ay góor di sëy sa soxna. Moom daal nee na: "Je n'ai rien fait de ce qu'on me reproche, c'est des accusations gratuites." Waaw, loolu daal la contesté ci kanamu nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di àttekat bi. Waaye tamit ni ma leen ko waxee sànq, mu di P6 moom itam nag nangu na ni dem na ca kër ga, waaye weddi na ni kat moom sekk na ak soxna si nga xamante ni moom la mbir mi dal, ndax nee na moom daal dafa demoon det ngir yedd borom këru ka nga xamante ni moom moo di soxna soosu. Waaye tamit nag ñoom ñaar ñooñ nga xamante ni bàyyi woon nañ leen, mu di Iña ak M Sow, ñoom itam dëggal nañ ko kat ñoom sekk nañu ak ka nga xamante ni moom moo di soxna si, ndax ñoom nee nañ daal Seen nijaay jooju wala jëkkëru soxna si di M Meng daal moo génnoon paaka pour forcer leen ñu daal di itam nag sekk. Mbokk yi, par la suite nag loolee nga xamante ni daal nay itam dox ci kanamu àttekat bi nag, moom procureur jàpp ni daal am na suffisamment maanaam de preuve yu nga xamante ni nag mën na tax tey jii kat ñu jàpp ni moom soxna si dafa dund càkkutéef goo xamante ni ab mbooloo moo ko def ci kawam. Waaw, moo tax nag daal moom procureur li mu sàkku rek moo di 15 at yoo xamante ni kat dañ koy tëj jëkkëru soxna si nga xamante ni moom moo di M Meng. Ndax nag moom mi nga xamante ni moo di procureur daal jàpp ne kat li nga koy toppee moom moo ko def. Waaye tamit moom procureur jàpp ni itam daal nag moom soxna si daal boroom këram daf ko jàppe woon ab objet ba tax daal di ko jox ay góor ngir ñuy yëkk ci kawam. Mu am ci nag keneen koo xamante ni dañ koy woo ci turu P6. Moom nag procureur itam nag li mu sàkku rek moo di 7 atu kaso yoo xamante ni daf koy tëdd. Ndax nag moom tey jii li mu wax yenul maanaa nga dégg ren mbir am na nga dem fa te itam nag laale woo ci loolu moom xel mënu koo nangu. Moo tax nag procureur itam nag daal di sàkku moom itam daal ñu tëj ko nag la nga xamante ni moom moo di 7 atu kaso yooyu, mbokk yi. Léegi nag donte procureur sàkku na loolu nag, ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo nekkoon avocat wu ñi ñu jàpp mu di M Meng ak P6 daal, ñoom daal nañu itam nag lay jàpp ni nag mbir mi amul certificat médical, amul dara. Waaye daal li ñuy sàkku rek moom moo di ñu bàyyiwaat ña nga xamante ni ñoom ñoo di seen ay client, ndax amul suffisamment de preuve yii tax tey jii kat ñu itam nag daal di leen tëj kaso, di leen toppee rek ay itam nag mbirum daal sàkku collectif, mbokk yi. Kon mu ngi noonu, loolu moo xew ci tribunal bu Thiès ñu ko doon àtte. Ñun itam nag mbokk yi ñu am ci ay xibaar yu wóor yu leer naññ, ñëw itam nag ngir dëtal leen ko ci fàttali nag mbir mi mi ngi xew ci diwaanu Thiaye. Thiaye nag di ab village bu nga xamante ni mi ngi ci diwaanu Tivaouane, mbokk yi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, jaajëfal bu baax a baax débbo bi nga xamante ni moo nekkoon ci ginnaaw caméra yi. Jërë ngeen jëf.